Serigne Khadim Seck, ndeysaan, son yi am na solo lool, wax ji am na solo, waaye Serigne Khadim Seck, yéen est-ce que programme mu fanaan yéen da ngeen koy fayeeku wala nu mu demee noonu?
Waaw, programme fanaan moom dana koy fayeeku, waaye am na ci ñoo xam ne nag moom dafa am lu dox seen diggante ak Baye Sarax, am lu dox seen diggante ak kuréel bi, am lu dox sama diggante ak ñoom. Waaye lu ci nekk nag dañuy xool la ca war ñu doxal loolee, kenn bañ cee mer, kenn bañ a gaañu, kenn bañ sonn, ndax sarax moom day saraxum ñëpp, ndax kenn ku nekk boo defee sa baas ba sonn sarax ban roona ko. Waaye nag loolu alhamdulilah.
Ndeysaan, mu mel ne Serigne Khadim Seck ngi noonu di jëwriñu Serigne Sarax Pen, yaatu lool te laabir lool te doon xale bu yarut, ndeysaan, te dëkk fee nga xamante ni mooy Touba Guy ga ca. Ndeysaan, ngeen mel ne yéen a ngi noonu di ko dégg léegi. Njaga fi nga jàpp bu baax na léegi de, ndeysaan, mayaat na ko tuuti. Mu mel ne Serigne Khadim Seck la ñuy àndal ba léegi ca Touba Nooru Daaree ni, ndeysaan, ca monument Nooru Daaree ni ba. Serigne Khadim Seck, ba léegi tu tax ñu bàyyi la. Serigne Khadim, loolu ngay dénk sa gone yi nga xamante ni ñooy ànd ak Serigne Sarax Pen?
Li may dénk sama bopp rek, nit kat boo ko jiitalee moom da ngay xool ci ginnaawam rek, ndax ku dul toppee dara du la topp. Nag ñu neex àndal lan, ndax ñooñu sax gis nañ tiitaroo gi ñu tiitaroo ak jàpp gi ñu jàpp ak kenn ki nga xam si ne fu ñu mën di demee moom la ñu àndal, ndax jëwriñ jógu si rek daa am jëwriñam ci liggéeyam, ku ci mel ne Serigne Gueye taalibe Cheikh Amadou Karaji la, ak yenn ci góor yàlla yi, ku ci mel ne Serigne Khadim Gueye, yenn góor yàlla yooyu.
Ndeysaan, loolu am na solo lool lool lool. Daa mel ne loolu sa baax la ko may ak sa laabir ak sa yarute. Waaye Serigne Khadim, yow fal gi nga xamante ni fal nan la ko ci ginnaaw Serigne Sarax Pen,